Je remonte au créneau, je remonte au créneau, je remonte aux caméras. Maa ngi avertiraat. Oh, ça fait mal, maanaam ça fait mal.
Naby Vision.
Patriotes yi ni ñuy xalaate, patriotes yi ni ñuy doxe, parce que patriotes yi dafa am loo xam ne benn naïveté la ñuy jouer seen kaw. Lu leen dal looloo leen ko yóbbu, lu leen dal maanaam ci naïveté moo leen ko yóbbu, parce que patriotes yi ni ñuy xalaate xalaatu maas boobu moo tax lu leen di dal loolu fa la leen di dale. Bouba Ndour ba muy jël plainte am di ko yóbbu di ko def, da ko natt, natt na ko ba xool ko ba mesurer ko ba teg fi muy teg, xam na ni teg plainte bi yóbbu, ñu defal ko enquête am def lépp, mu yóbbu plainte bi dem ñëw. Gis nga bi mu demee, dem na ni xam na ni Ibrahima Gueye nay leer la porter plainte, leer na nañ. Loolu mooy seen opération bi ñuy def ak songu Ousmane Sonko. Te gis nga maa ngi leen di waxaat yii nii yëpp mooy dañuy jéem a massacrer ñi wër Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñooy dooleel Ousmane Sonko ñëpp. Ay làmmiñu daaroog Cheikh Bara Ndiaye ak ñëpp, kenn mucc ci, kenn muccagul. Léegi nag Ousmane Sonko mooy taxaw taxawal teg am fulla ñu bañ a yóbbu ay waa këram, parce que ni mu defoon ci Azoura, man jàpp naa ni mu erreur bi mu ngi door a feeñ. Jàppoon ne wane vidéo Azoura naan maa ko jàppul ak yooyu, yooyu amul, dafa war a jeex. Di jàppalu gars yi wala di bàyyi gars yi ñu lay jàppalu gars yi tamit du ñu jël ay risques di la jéem a défendre wala di la jéem a def leen ñu leen di jàpp ci maali forox, ñeneen ñi di wax lu leen di neex ci réew mi. Kon donc loolu mooy Ousmane Sonko, yow yaay seetaan gars yi ñu leen di yóbbu, loolu tam il faut ñu wax ko. Léegi Bouba Ndour génnaat bi mu xamee xam moo la gën a xam ni c'est fini, c'est fini. Ibrahima Gueye dugg na ci filet yi, ñu jàpp ko, mu bindaat lettre am bi. Maa ngi gis patriote yi di ko partagé di wane ni Bouba Ndour waaw bind na lettre boo xam ne pour désister ci plainte beeg yooyu. Mais justice am na loo xam ne bu xasee dugg foofu yombewul noonu, c'est pas ça, c'est pas ça, demewul noonu. Donc am na loo xam ne loxo justice. Bouba Ndour da il est bien conseillé, il l'a fait sciemment. Ba pare nag bi mu paree dafa toogaat ci télé bi.
Naby Vision.
Maanaam Youssou Ndour mi ngeen di song, mag jooju Youssou Ndour mi ngeen di song, Youssou Ndour lay taxawaat di ragg, nee na Youssou Ndour yoonam newu ci. Youssou Ndour la mbir mi, song leen Youssou Ndour. Bouba Ndour li muy def nii, song leen Youssou Ndour. Boo leen bëggee coow lu jeex, attaqué leen Youssou Ndour. Ñoom Ousmane Sonko la ñuy attaqué, Ousmane Sonko la ñuy taxawal, Ousmane Sonko la ñuy xeex. Song leen Youssou Ndour. Youssou Ndour il n'est pas nickel, setul. Youssou Ndour liñ ko mën a waxal ci réew mi fii dafa bare. Na gars yi attaqué Youssou Ndour, na attaques yi metti, nañ ko song. Loolu amul leneen, parce que groupe fu Youssou Ndour bi liñ fi def dafa ëpp. Bu ñu jugee bu subaa Mamadou Mouhamed Ndiaye lu ko neex lay revue de presse, lu leen neex la ñuy def. Bu ñu jugee toog, parce que am nañ facilité toog ci caméra, am facilité téye seeni micro di def lu leen neex. Porté na plainte Ibrahima Gueye nay leer. Bon, peut-être bu Ibrahima Gueye nay leer tamit, bu fekkee devant la justice dafa juum, bon, à la justice de faire son travail. Ok, ñoom it TFM bu nu wala GFM groupe bi wala ñoom ñëpp bu nu juumee ci nit, parce que dinañ fi juum, ñu may leen temps comme li ma ni ma koy waxe, ñu may leen temps ñuy rectifier tir naan dañoo juumoon ak bindaat beneen kii. Bu nu juumee, ñi ñu juum nañu porter plainte, justice def liggéeyam ci ñoom. Amul arrêt yëf yi, mbir mi face to face la. Sinon ñun li ñuy liggéey amul njëriñ, parce que li gars yi bëgg a doxal nii, maanaam régime bi li ñu bëgg a doxal nii mooy système bi du dox. Te bu yàggee nag maanaam jàpp patriote yi di leen saraxe depuis ci Macky Sall, di leen saraxe ba heure bi moo dul yoon. Te lépp maanaam day mel ni ànd ak Ousmane Sonko maanaam dee la ak dem kaso. Ànd ak Ousmane Sonko égal ak dee, continuer di dem kaso. Munul ne, munul. Loolu dafa war a dañ, dafa war a dakk, dafa war a dakk, parce que Ibrahima Gueye nay leer, lu ko dal aussi, lu koy dal lu ne bëgg Ousmane Sonko moo ko yóbbee. Ah, Ousmane Sonko tamit mooy di bàyyi ñuy jàpp ay nitam, mooy dem ca kaso ba aussi di leen waas, di joxe la ay leçon de morale. Leçon de morale yi gars yi di joxe jotagul, ñoragul. Ñun démocratie bi ñuy ñoddi ñoragul. Si bien que démocratiquement ñun dans les urnes on n'a pas, on amul benn réew boo xam day ja, mais ñun face ak ñii.
Naby Vision.
Lii bu ko boo ko bàyyee mu jàll, bu réussir leneen ak leneen lay jur.
Keneen muccul. Gis naa ñu commencé acharné wu ci làmmiñu daaru, gis naa ñu commencé acharné wu. Te li koy def aussi, patriote, patriote mooy noonu patriote, parce que sénégalais moo buggul kenn ku siw. Gis nañ làmmiñu daaru ci dynamique bi mu nekk. Peut-être même bu dee fekkee ni sax li mu wax am na ñu mu arrangé wu, am na lu muy, mais wax la li mu wax, waxam la. Am na loo xam ne li nekk ci moom la wax. Au moins lui, il a osé dire ce qu'il a dit. Mais fii dafa jot remaniement gouvernemental, dafa jot gars yi liggéey wax ci loolu. Loolu li muy wax nii, peut-être làmmiñu daaru loolu la yëg di ko wax. Gis naa nag patriote yi di ko jéem a saraxe, parce que patriote ci boppam moom mooy daanaka mooy un loup pour le patriote. Ñi ngeen di xeex jàkkaar lool nii, ñoom ànduñu de, mais pour xeex patriote, pour xeex Ousmane Sonko, pour xeex loolu bokk, ñoom ñëpp dañ caa ànd. Te li gën a garaaw mooy li may gën a garaaw ma koy wax mooy ñoom ñëpp ñu ngi leen dajale. Boo seetloo ñi si des ñëpp dañoo bëgg a dem Rëbës, ñoom ñëpp dañoo bëgg a juum dem Rëbës def ko quartier général, parce que sentir nañ ni ña nekk Rëbës, ñoom Badara Gadiaga ak yooyu, il faudra ñu waxtaan, yeggali seen yi ñu war a yeggali, yeggali seen i mission. Te loolu nag Jomaay, gis nga état Jomaay yaa ngi ñu, man jàpp naa ne ñu ngi nelaw di seetaan, parce que régime bi dafa dugg ci piège boo xam ne mënagu cee génn. Bouba Ndour li mu teg noonu piège bu bon la, piège la, day jaay xel. Utiliser leen seen xel yi, ngeen bàyyi réflexion de masse bi. Loolu xel a koy xeex, parce que mbir mi dafa am fu muy toll, mbir la jàkkaarloo la laaj. Parce que gis nga état yi, gars yi di wax naan état balaa ñu koy construire, il a fallu lii. Bu ñu xeexee ba pare, ñëwuñu teg les armes, ñëw naan leen non non, parce que ñii il mooy li may wax di ko répéter, ils luttent avec leur survie. Ay Bouba Ndour yi moomu ñu Bouba Ndour day bëgg a wane ni réew mi ñoom ñoo moom dëkk bi. Bouba Ndour amul benn terme bu mu lay wax lu dul grand bi, lu dul paa bi, ni bi ko paa bi waxee bi ko paa. Bouba Ndour amul xam-xam, xam-xam boobu la am. Léegi nag grand boobu muy protéger, ñun nañ protéger sunu grand bi. Moom grand bi la ak sunu grand bi. Képp ñun sunu grand bi mooy Sonko, moom grand bi Youssou Ndour la. Gis nga mu ngi koy raxas ba mu set, tegaat na le. Maa ngi leen koy waxaat, raxasaat na ko ba mu set, tegaat na le. Yéen nag na ku nekk jël ay responsabilités, parce que aussi lii dafa bëgg a ëpp.
Génne leen ñu jàmmaarloo Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu benn patriote reculé, bu kenn daw, ñu jàmmaarloog moom ba mu neex, parce que lépp moom la. Moo yor décret bi, mooy signé, mooy génne, moo fi jëlewul ñi fi nekk. Problème bi yépp palais la, palais la lépp di jóge. Waa kër Macky Sall yi nekk palais yépp, gisoo Yacine Fall mënul def dara parce que waa kër Macky Sall la fa bàyyi ñu fiy liggéey. Ministère yu bari waa kër Macky Sall yee fa ne, lu leen neex la ñuy def. Système bi dafa taxaw pour jàkkaar procureur bi. Lan moo ko tee mu autosaisiru su feccikatu Sidi Diop bi? Lan moo tee mu autosaisiru si ñeneen ak ñeneen, ñeneen ak ñeneen? Ama Baldé lan lañ ko dóoral? Mandat d'arrêt international. Mënuñu koo dóoral doom Macky Sall, mënuñu koo def keneen ak keneen. Ñaata nit ñoo daw nekk bitim réew? Ana Mamour Diallo, ana kële na leen nu mu tudd, naar bi, Mame Mbaye Niang, ana Macky, doom Macky Sall mënuñu ko dóoral mandat d'arrêt international. Ama Baldé lañ ko dóoral parce que tànk Sonko la ñuy gor. Procureur bi ak justice bi ñoo def nii. Moom moo autosaisiru. Passoumane Cissé toog fi mu toog, ñemeñ Yàlla, am fit dinaan Bouba Ndour retiré na plainte bi, wax naa ak Youssou Ndour nangam nangam, parce que dañ dul utiliser seen xel bu ñuy wax. Neex na rek ngeen ne na fi dàkk. Ñi ñuy jàmmarloo ñun dañ leen a xam, mais ñii duñ ma mus a trompé. Démb ba Tunkara invité boy bi di naan boy bi di ko naan ku saaga Ousmane Sonko ñu saaga la. Mu ne leen ñeme ngeen kaso. Xale bi ne ko Macky Sall fi gënoon a nekk te ñeme ñuñ kaso. Ngeen waroon a xam ne ñoom lu ñu xam la toog. Malick Thiandoum démb si suba la toog di ne bu jàkkaarloo procureur du génn, parce que ñoom dañoo xam li ci nekk, xam système bi fi ne, ñoom lañ fi nekkal. Système bi jugeewu fa. Conseil constitutionnel ñaata kii la rejeté? Est-ce que jamonoy Macky Sall conseil constitutionnel amoon na fit rejeté lépp? Bassirou Diomaye Diakhar Faye la, waaye dina ko wéetoo.
Ñu ngi leen génn jàmmaarloog ñi ci pale ba, jàmmaarloog système bi. Na woon foo woon la xeex bi, ku yaakaar ne jeex na, jeexul, parce que ñoom Ousmane Sonko, problème bi du kenn, Ousmane Sonko moo leen di déranger. Bugguñu Ousmane Sonko moo leen di déranger.
Naby Vision.
Man ku ma ne woon na gën si dina du ma concentré wu sama liggéey, naa fi nekk di ngal-ngalee waat mel ni ku woon na rajo, ma ne la li ngay wax amul. Parce que man ba Bassirou jëlee nguur gi, damaa bàyyi woon lépp dem toogi jàpp sama ñaam ko.